Ah, nga xam ne ñoom donc bu ñu sañoon léegi même ñiy àtte sax ñoom la ñuy faral. Mame Mbaye Ndiaye, xam nga loolu moom mosoo ko gis ci Sénégal, régression démocratique bu mel noonu. Mais pourtant commencé wul tey. Barthélémy Dias mi, balaa ñuy nangu mairie bi, maa ngi fàttaliku ndaw yi waa Pastef, ay waa parti Pastef sax, ah, ay kilifa ci biir, ay kàngam ci biir, ñoom ñoo taxaw bi ñu jógee législative rek, ñu def conférence de presse, juñu ne mairie bi dinañ ko nangu ci moom, te teguñ ko fenn. Et pourtant du ñu xool ci taarix, Mame Mbaye, xam nga ci nguuru Macky Sall gisoon nañ ko fi. Ku nekk xam nga ne bund xatal bu doon bund xatal la maire Khalifa Sall, mais jaay doole politique kese la woon. Après nangu mairie bi ci moom, xam nga, et cetera. Dem nañ ba si yàgg sax waa APR malgré tout ñuy théoriser nan la ñuy def ba mairie Dakar ñu kii ko sax quoi, xaw ko éliminer. Boo xoolee loolu demoon nañ ba egg foofu à ñoom, mais bi ñuy xalaat ak yooyu la coronavirus bi ñëw. Après donc donne politique bi changé, xam nga doole bi ñu amoon mu wàññeeku baax a baax a baax ci mbedd mi, rapport de force bi changé. Donc ñi itam dañoo war a inspiré wu ci loolu. Li ñuy def nii ñoom ñoo ko tey, xam nañ ne jaay doole kese la, teguñ ko fenn. Et il faut ñu sóor toujours ne du bés bu nekk la bàyyi di tabaski. Parce que ëllëg il peut y avoir une autre disposition des planètes, mbir dootu leen arrangé, te bu boobaa di ngeen naqari défendre loolu. Man je crois que li ñu def nii Barthélémy Dias, c'est une injustice flagrante, une vraie régression démocratique, jarul sax wax. Léegi nag am na lu am solo quoi, parce que su ma gisee njiitu réew mi ni mu waxee, mu ne dañuy libérer justice, kon am na ku tënkoon justice. Kon nañu libérer justice, monsieur le président de la République. Te pour man nag moom moo may garantir, donte y a la séparation des pouvoirs, mais li nga xamante ni moo di équilibre entre pouvoirs yi ak fonctionnement pouvoir yi, boo ko defee Sénégalais yi am justice boo xam ne bii nii dina leen doy. Te man defe naa bu ñu amee justice bu leen doy rek, kii di Barthélémy Dias dinañ ko dolloo mairie. Ñi nga xamante ne dañ leen jàpp rek ci jaay doole, Abdou Nguer, ay Badara Gadiaga, Assane Diouf mi nga doon wax nii ak ñeneen, dinañ leen bàyyi ñu dellu seen kër, parce que jàmm ci la lépp xaj, ca Sénégal dafa soxla jàmm daal. Lii wàññiwu leen dara, ngeen delloo ko mairie.
Bu ñu desee si Barthélémy Dias, nee na injustice weesuwul mu war a organiser ñuy dem ci hôtel yi di leen menacer ne ku ko ci dalal mën nañu dal seen kaw wala ñu am gàllankoor yi ñu la teg. Loole nag nee na bàyyi na lépp teg ko ci loxo njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ndax nag réew mi moom la ñu ko dénk. Barthélémy Dias ay kàddoom.
Nekk tey maa ngi massawu tey bépp hôtelier bu nekk biir Dakar, ndax fitna buñ leen di teg, di sàkku ci ñoom tey ñu bañ a luweti salle. Ci gàttal, bépp acteur buy yëngatu ci mbiru politique wala bépp acteur tey buy ñaawlu tey dictature bu ñuy jéem a woote fii biir Sénégal ak jaay doole bu ñuy jéem a tey tamit saxal fii tey biir Sénégal. Fépp fu ñu dem pour louer salle, daanaka ci gàttal même wax bi la ñuy dégg. Comprendre nañ bu baax a baax jaay doole bu ñuy woote fii. Wante ku may interpellé te moom laay interpellé tey tout au long de cet entretien, dama bëgg mu xam ne ni que démb ak bërki démb àndoon nañu, te ñu ñuy jaay tey doole biir Dakar yàgg nañ toog fii di ñu louer ay salle.
Alors injustice boobee Barthélémy Dias mu ngi koy ñaawlu, Mamadou Fofana.
Waaw, xam nga mbirum Barthélémy Dias, saa waaye li ci am la kenn mësut a gis. Barthélémy Dias, coow li 2011 la tàmbalee. Ñu ngi ban at?
2025.
Ñaata at a ci dox? Mais tamit 14 ans. Yéen ngeen taxaw fii takki seeni rajo ne waa ji liñ ko def li Teguñul fenn.
teguñu ko fenn.
Ndax dañoo bëgg a nangu postom, dañoo bëgg a nangu postu député ba, kenn du ko fi nangu. Macky Sall dañuy jàkkaarloog moom. Waaw, yéen ngeen dawal tuuti tas Assemblée nationale ba mu bokkoon moom. Te Barthélémy Dias, le 22 décembre 2023, mais ci la Cour suprême confirmé condamnation ba. Waaw, loo xamante ne ni 2 ans la, 6 mois ferme la ci tëdd, te tëdd na ko. Yéen ngeen ñëwaat ba 14 ans après ngeen ne waa ji waaw, condamnation boobu ca 2023 léegi moom ni ñuy ñëw tegaat ci kaw table bi. Loolu kenn mës na ko gis. Beneen bi gën a garaaw, xam nga moom mooy lan? Antidémocratique. Comment un élu ngeen dem élection, Conseil constitutionnel validé candidature am, et pourtant am na benn waay ju doon waane dugal ko. Ne woy Barthélémy Dias kat dañ ko condamné, warul bokk élection ñoom seen. Lan la ci Conseil constitutionnel wax? Waa du Conseil constitutionnel moo bàyyi Barthélémy Dias nekk tête de liste Sàmm Sa Kàddu ba ñëpp amoon ci jeexi jaaxa, mu battre campagne. Sàmm Sa Kàddu gaje, ñu am ñetti député. Muy moom, Anta Babacar ak waaju yum bu PUR. Waa ngeen xëy Ne woy ministre bi bind nañu Barthélémy Dias daal seppi nañ ko ci Assemblée nationale. Waaw, loolu moom may lan ci ñoo xam ne dañ ko voteel. Yéen li leen fa teg, El Malick la ko fa teg, loolu moo fa teg Barthélémy Dias.
Moo fa teg Barthélémy Dias, askan wee ko fa yóbbu.
Mais dama ne la la teg Bassirou Diomaye Faye fa mu nekk.
Moo teg Barthélémy Dias
Mais loolu moo teg Barthélémy Dias ca mairie Dakar. Waaw, ngeen ne way préfet ba, xaw ma sous préfet ba tollu fële bind ab kayitam si ne way benn waaye daal nee na bind na ko ne ko way Barthélémy Dias mi warul jiite. Waaw, loolu moom mooy lan ci koo xamante ne kii dañ ko bàyyi mu dem élection gagné, ci koo xamante ne kii ay Dakar waa ñoo ko voté ne yow yaa ñu doy, ngeen wëlbatiku malgré la ngeen takki rajo lépp ak la ngeen défendre ci dossier bi yépp, wëlbatiku ne ko way lii de du fi amee. Mais tamit am na loo xamante ni Sénégal waruñu ko seetaan te waruñu ko nangu. Nit ki mënul sawaay ay nit votel ko ba pare, mais nga nangu vote nit ñi ne ko way doo ko fi toogee, doo ko fi lee. Pourquoi? Parce que lan? Juboo woo leen. Te pourtant barki dem yéen a doon ànd di longo ak di waxtaan ak di ree. Mais tamit il faut qu'on soit sérieux ci dossier Barthélémy Dias. Cour suprême la mu war a def moom mooy jox Barthélémy Dias dëgg, mu dellu maireem dem doxal. Maintenant bu ñu koy battre, nañ ko battre ci élection. On est à quelques encablures des Municipales.
Loolu de moo gën a wóor. Jamono jooje 35 ci ay magistrat yu yees jot nañu wàcc ca palais de justice bu Dakar, ci centre de formation judiciaire bi nga xam ne fa la ñu matalee seen formation. Daanaka nag foofee yemb nañu fa ba fës ne nag taxaw soobu ci liggéey ba. Cérémonie bi ñu ngi ko amal ci teewaayu haut responsable yu secteur judiciaire bi. Premier président bu cour d'appel bu Dakar fàttali na leen seen mission bi nga xam ne moom moo leen di xaar. Abdoulaye Ba lay wuyoo, ñu teewlu ko Alassane Balde.
Faire preuve d'un honneur et d'une dignité irréprochable.
Sàmm sa ngor ak sa dignité, fexe ba kenn mën la jut baaraam, loolu warul nekk rek ay waxi neen, rawatina ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi yëy yàbbi ci wàllu indépendance de la justice na ñenn ñi sax dem ba di ko remettre en cause. Lu jëm ci seen impartialité doon na lu ñuy xaarandi bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi ci waaj a sumb, ndax nag dafa am solo lool ci kaaraange réew mi, waaye fexe ba Sénégalais yi mën a wóoluwaat seen justice. Noonee nag ci serment bi nga xamante ni nag def ngeen ko nii tey, dafa war a rek méngoog seen engagement, waaye respecté li nga xamante ni mooy kàddu yu ngeen di yëkkati, naka noonu it li ngeen di def, moo xam ci seen biir la wala sax bu fekkee da ngeen di àddu jëmee ci askan bi. Noonee rek ngeen mën a sàmmee li nga xamante ni mooy seen image, rawatina seen indépendance, waaye it gën a protéger li nga xamante ni mooy image justice. Maandu te it dafa bokk ci lu ñuy xaarandi ci yéen, ndax nag day tax ñu mën leen seppi ci askan bi, xam ni am ngeen rôle bu am solo, bu boobee askan sax mën leen bàyyi xel bu baax a baax.
Aux yeux de la société.
Ñitam 35 si la ñu toll bawoo ci juróom ci ay diwaan fii ci réewum Sénégal, ñu fës ne leen tàggat yokk seen xam-xam ci wàllu système de santé, mutilation génitale, xarafalum jigéen, wàllu santé de la reproduction. En tout cas loolee formation la fii ci diwaan Dakar fu ñu leen dajale si jàpp na rek waa WILDAF Sénégal, réseau panafricain pour la promotion d'une culture pour l'exercice donc le respect ci ak yelleefu jigéen ñi, en tout cas ci Afrique. Ndaje mi mu nekkoon ci teewaayu Ajaratu Aïcha Ñing, Mohamed Diaw.
Chargé bu projet Witch de Waka di ñu wax état des lieux bu santé reproductive ci Afrique sowu jant.
Bëri boo ne santé de la reproduction rek duñ ci bàyyi xel. Dafay baax ñu mën a càmbar nit ñi bu baax par rapport ak loolu. Donc État du Sénégal mu ngi ciy jouer rôle bu baax a baax, di respecter ay engagements internationaux am ak régionaux yi nga xam ne jël na ko ci wàllu boobu.
Bari na lu ñuy wax masculinité positive, Ndeye Ngone di ko faram-fàccee.
Ñu seetlu que ne dafa am góor ñoo xam ne dañu yàgg di jàppale jigéen ñi ci lépp. Donc masculinité positive tey jii buñ koy tëral di ci tàggat ndaw ñi tey pour wan leen que ne góor ñi dañu war a jàppale jigéen ñi, surtout nag ci wàllu santé de la reproduction. Santé de la reproduction jigéen ñi bu jëmee kanam, ndimbal la ci góor ñi.
Mu ngi dellu si ci naka la ñu sélectionné ndaw yi.
Ndaw yi ñu ngi ko jëlee ci organisation locale yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal. Par rapport critère âge bi, parce que jeunes yi 18 à 35 ans, mais par rapport ak seen disponibilité, par rapport ak aussi seen engagement, surtout en matière de santé de la reproduction, ak tamit seen capacité de communication.
35 ndaw yi ambassadeur la ñu sélectionné ci projet Witch de Waka évolution ak yelleef ak wérgu yaram yaay ak doom.
Wàllu mbéy mi la ñuy waxtaanee ak tiitaange bi nga xam ne baykat yi ci dëkk kaw gi ñu ngi koy am fu mu nekk nii, ndax taw mi nga xam ne daanaka dafa yéex. Secrétaire général bu syndicat des paysans du bassin arachidier di yëkkati kàddoom, Cheikh Tidiane Cissé lay wuyoo. Nee na wàllu mbéy mi nag mu ngi ci ñaawlu retard bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci séddale jiw gi. Cheikh Tidiane Cissé ay kàddoom.
Ci côté intrant yi, rawatina lii di gerte nga xam ne dafa am période, léegi août dugg si ba fii may waxee yow, am na ay communes yoo xam ne doomu gerte génn gu fa, ñu ne ñu ngi koy séddale, te loolu dafa bari ci réew mi. Amul benn arrondissement boo xam ne nee nañ gerte ga la fa waroon dem baykat yëpp jot nañ ko. Nañu ko wax bu amee. Am na ci yu bari séddale nañ baykat yi ba ne pare na, baykat yi ñu ngi leen desal ay quota la opérateur yi waxoon na moom la ñu war a joxe ca sako yo. Ba léegi nii am na baykat yoo xam ne mat leeguñ ko. Waxuma la engrais bi, waxuma la nag yeneen jiw yi, yeneen yi du.